Ko gën a li ma gën a kontaane ci nii mu def, parce que port Dakar gëj naa mel nii, attention. Ñun chaque année dañuy dem mars ba.
Dëgg la, dëgg la.
Mais nii mu mel ren mosu ko mel.
Waaw.
Bu dee mës naa am.
Moom la de.
Te loolu ñi koy seetaan, les images sont là. Mais xam nga lan la gàcceel? Dafa am ku toog ci ab télévision fan yee weesu, ne tariixa yaa ngi bëgg a fay. Te lii benn pàcc rek la.
Waaw.
Waaye nag pàcc la boo xamante ne mat na tariixa. Sëñ Mourou Kara, mbooloo mi lii ko topp nañ ko wane. Parce que ku wedd li may wax, image yaa ngi nii, lii du lu ñu monté, du maanaam Dakar mbedd yëpp buure.
Dëgg la.
Ñu dar ko.
Dëgg la.
Mu yéeg ci kaw oto bi, xam nga ne oto bi mi ngi jéem a fay ngelamu lam doon ràmbal.
Dëgg la de, ka annahum jubrut wa huwa al-fardu.
Moo di doxin faso Bambay fardu.
Dëgg la de.
Murid yi dar ko. Kon donc yii faaw mu koy wane. Kooku taxawoon na ne tarixa yaa ngi bëgg a fay, na xam ne màggalu ren li teew mësul teew. Ah, université bii sëñ Muntaxa taxawal, tarixa buy fay. Waaye nag sëñ Mourou Kara, xam nga lu ma ci wax sànq?
Waaw.
Dana ma wax na dëgg de. Ma ne mu ne waaye li ñu yor da du tarixa, da dul ab tarixa.
Du tarixa moom. Waaw, yoon wu jëm ci Yàlla lañ yor.
Yoon la wu am ay tarixa ci biir.
Waaw, dëgg la de.
Du tarixa. Loolu la ma wax, daf maa dimbaliwaat. Kon ñun lu ñu ko wax tooñ ko.
Dëgg la.
Ndax ñun yoruñu tarixa, ñun li ñu yor kenn xamut lu mu doon.
Dëgg la.
Ba àdduna sosoo ba tey, ku mel ni Serigne Touba mosu fee am te dootul am ba yowmal xiyaam.
Dëgg la waaye dëgg la. Jërëjëf sëñ Mamor, xam naa Cheikh Ahmadou Bamba, dañ lay bàyyi nga indi sa dernière kii booy indi rek su ko def. Waaye nag bëggoon naa xam nga boo xoolee 11 novembre li nga ko waxee sànq, wala 5 septembre wala 21 septembre, loolu yëpp lu ci ne bis la boo xam ne bisu boppam la. 4 avril bi nga xam ne moom lañ wax ni ci leen jot suñ bopp, dafa mel ni ñibbisi gi moo wecc 4 avril bi.
Dëgg la.
Waaye am na dégg naa nga am lu am solo loo xamante ni waxoon nga ko ci 4 avril, nga xam ne loolu mën naa dellusiwaat ci 11 novembre, muy lu am solo, muy liberté bi nga xam ne sëriñ bi moo ñu ko moo tax ñu am ko.
Dëgg la, gis nga le 11 novembre, gis nga le 11 bi sëriñ bi ñibbisi. Sëñ Mamoor, luy dal tubaab yi ci le 11 la leen dal. Bés boobu rek la sunu borom jël lu mu leen di teg ci le 11 la leen koy teg. Je suis témoin de toute l'histoire.
Maa la wax loolu.
Mboolem lu dal ci kaw tubaab yi mi ngi dal ci seen kaw le 11, le 11 septembre, le 11 novembre fii, le 11 mars fii ci Espagne, le 11 juillet ci Japon. Lu leen di dal bisub le 11 boobu la Yàlla di leen ko teg.
Maa la wax loolu, barke Borom Tuubaa.
Li ma wax nag, ñuy dëkk ñu dëkk ci réewi tubaab yi ñoom xam nañ ko, kenn du ci werante lii ma wax.
Dëgg la de.
Sëriñ bi nag le 11 novembre bi mu ñibbisi moo waral Gànnaar, moo waral Jolof. Cheikh Moussa Ka, Cheikh Samba Diarra dani sooroo xaadimu rasulillahi fii Jolof yi xutbul wara xawsul arbaabil iradaati. Dana nañ leen siyaare ji nag, sëriñ bi ñëw na Jolof nag léegi.
Ndeysaan.
Xutbul waraa ba xutbul mbindeef ya, waaye xawsul arbaabil iradaati kay mandalaat mbindeef yi ci Yàlla delsi na ma nga Jolof. Sooro falastum taraw na daara misla cheikhina baytil kiramaati cheikhun karimun kiraamun annaasu tatbawu doonahu hulwu samawaati.
Murid yi neexal leen Bamba waay waay.
Waaw, waa jaa ngi noonu balay si Ahmadu soxna bu sama ca bari.
Naa la jox addiya Sëñ Tuubaa yow.
Billaahi, barki Sëñ Tuubaa, yàgg nga ko def sax nag. Yow saa yu mu taxawee rek nga jox
nga joxe
Demal.
Cheikh am na Kongo bu ñëw dem seeti gànnaar. Nan leen ko sargali teel, Cheikh teel na gànnaar. Ñibbi sigee waral gànnaar, ñibbi sigee waral Jolof. Waaye benn bu ci ne Xaadimu Rasuul dellusiwaat na fi mu waroon a dellu si. Tubaab bi musta ànd ak moom, musta ànd ak koo xam ni xoqatalu ko. Sëriñ bi nag jàmbaar la, boo ko xoqatalee, boo ko nee, boo ko xëbalee, da koy dolli njàmbaar. Laysa sajaaw lazi yaxmi wa waarisuhu yowma imtihaani isa mal xarbu tawilu lakina man gis nga ko. Nee na moom man daal jàmbaar xaw ma ko ci muy dóor ay nit ba mu gàpp baa mu jam leen ba mënatuñoo jóg. Jàmbaar day ànd ak ki noonam 8 at yu manqué tuuti dellu si te tarfatal ay dëgg demul ci moom.
Dëgg la.
Kon sëñ Mamor, sëñ Moustapha, ki nu yor géej la, waaye bañ na ko ba koo xam ni daal dafa ànd ak tubaab yi, tubaab yi rey ko, kooku yorul woog tubaab yi.
Déedéet.
Koo xam ne dañ la cëppeel ci géej gi, Dieu a dompté l'océan, le cosmos, l'atmosphère à mon endroit, ki dat not géej gi, not jaww ji, not lépp ci sama kanam. Kooku moo yor ruu tubaab yi, moo yor ruu géej gi, moo yor ruu gaynde gi. Il a été enfermé pendant plusieurs semaines avec un lion affamé au jardin Saint-Louis. Tubaab bi bëggul woon sëñ bi dem Gabon, fii la bëggoon gaynde yi lekk ko.
Dëgg la.
Jardin d'essai.
Waaye moom bokkul ak ñoom. Fustu bi aksihi samanin la taksudu silhatuhu wal yanaanul asadu. Ñu ma booleeg gaynde, xanaa xamuñu ni man damaa jaayanteeg Yàlla, jaayante boo xam ne nii ki ma seede ca jaayante ba mooy Rasulullah. Li ma Yàlla fay jaral na ma, li ma fay jaral na ma, li ma ko jox jaral na ma.
Lay dëgg la.
Ci laa not gaynde, ci laa not segg, ci laa not mëfër, ci laa not lu mu mën a doon ca loolee ma jaayante woon ak Yàlla.
Dëgg la waaye.
Ay zimaamil wara asri la ma rumtuhu min malikin qaada bil
lay fi yadi wa
Lors de sa
Waaw, ndax ku yor ruu yi, ndax benn ruu ci ruu yi dana ko gaar?
Déedéet.
Moom nag preuve à l'appui la yor. Doo dégg kenn ku ni am na sëriñ bu ne woon moo yor ruu yi, gaynde ko lekk fii. Doo dégg kenn ku ni sëriñ bu ne woon moo yor ruu yi, géej ko mujj mëdd, tubaab yee ko mujjee, wala safara wa. Déedéet. Axasaniyal xannaanu min kaydi min xanaa wa saaraka naaral xilli fii baaru maa yomb. Waa jaa ngi noonu balay sëbri Ahmadou Soxna bu sëbri ca bàyyi. Dama laa wax ne la mooy Sëriñ Tuuba, mooy li war a màggal, mooy ki màggal yonent bi ba yonent bi digle nañ ko màggal.
Waaw, dëgg la de.
Léppam la woo daara niyati wa ilmi wa xidmati wa ruuhi wa jismaani wa kulli bila sulu. Waa jaa ngoog balay Lu mu yor lu ne jox na ko Muhammad.
Dëgg la waay.
Jumlata maali wa midaadi wal qalam hadiyatun lil Mustafa baabi niham.
Ndeysaan.
Lu mu yor jox na ko Muhammad ba Muhammad ne Sëriñ Tuubaa mii topp leen ko.
Baax na daal.
Dëgg la.
Waa jaa ngi noonu.
Tubarkàlla, xam naa ni Waaw, ma ngoog, waxtu wi de moo ñu dab, waaye waxtaan wi.
xanaa léegi ñu ziyaare. Waaw, maa ngi ziyaare rek soxna Mati Seck ak sëñ Maroon ak wujjam wi nekk fii ci Yëmbal. Waaye noonu laa ziyaare nag soxna Nogay Lo ci États-Unis. Noonu it laa ziyaare sëñ soxna Ayda Basiru Touré mu baax mi nga xam ne lu baax rek lay def. Noonu laa ziyaare itam Abdou Karim Diop ca Touba ak Abdoulaye Astou Diop ca Mbour. Waaye noonu laa ziyaare Mamadou Makhtar Diop bi fii ci Touba, moom itam di Makhtar Akib. Noonu laa ziyaare itam soxna Seynabou Thiam. Soxna Seynabou Thiam mi nga xam ne nii tey moom la Yàlla def mu nekk ci loxo yi Serigne Mbaye Ndiaye. Noonu la wax moom Sëñ Abdoul Hakim. Donc noo ngi ziyaare ñëpp, bàyyiwul kenn. Soxna Sooda Xuma nag, suñu soppe boobu ñu gisagul, noo ngi koy ziyaare te di ko bégee. Noonu itam la ñuy ziyaare rek mboolem rek yaa ngi ci, yaa ngi ku nekk ci biir réew mi. Di ziyaare soxna Maam Jaara, sama soxna sële ca Paris, di ziyaare itam soxna Ndawa Gueye fii ci Kébémer. Di wax ne rek waxtaane sëriñ bi moom mooy dugg ci géej. Géej nag ku ca xas dugg, xamal ne mënatoo ko jeexal, yaay dem ba yàgg rek nga dëpp. Cheikh Ahmadou Bamba du ku ñuy jeexal, du ku ñuy ndar képp, du koo xam ne nii des na ko dandoore jeexal ko. Adduna bépp mën nañoo xëy ci moom te duñu wax ci moom lu toll ne mètre. Benn naar rek nee na ko: law baabi bi sirri abdalil wara ajaban lakinama sadruhu wa xabrul asar. Nee na wa murtadin murtadin azwaba izzatihi lam yuna xattu bayna alxabairi wa zunnaar. Law baabi bi sirri abdalil wara ajaban lakinama sadruhu wa xabrul asar. Naar bi dañu ko bariyaana koo xam ne sëñ Maam Mor tukki bi rek la de, bariyaana koo xam ne nee na mbalaane teraangaama ngi sëmbërtalu, ne mbooloo topp ko, muy jaan, muy dugg ci mbër di leen daan, muy dugg ci mbër di leen gërëbal, di leen daan ba nu jay ko ba mu dugg ci sëñ Tuubaa. Bu ko sëñ Tuubaa fàqatee ne dana ko daaneel ci ngës moo xam ne koo xam dafay jóg.
Waaw, loo sooy dam barke
Dëgg la de.
Bu ko fàqatee du xam kañ la fay génn. Waaye nee na nag law baabi bi sirri abdalil wara ajaban lakinama sadruhu wa qabrul asar. Nee na cey sëñ Tuubaa boo waxoon ne fi yow, kon nga wax tawféex, kon nga wax kéemtaan, kon nga wax kaawteef. Waaye sa dënn bi nag, sa dënn boobu mooy secret bàmmeel, mooy bàmmeelu secret Yàlla yi. Sëñ Tuubaa nee na li ma xam ci Yàlla, sëñ Bamba li ma xam ci Yàlla lu tuuti lañ ci wax. La ma xam fa Yàlla xajul ci nopp.
Dëgg la.
Duñu ko wax mukk lu tolloog noonu la ñu wax. Asalaamaaleykum.
Tubaarkàlla, jërëjëf Cheikh Ahmadou Bamba. Sëñ Mamor, ñu bàyyi la yow tamit rek nga indil ñu sa.
Waaw, sama dernier kii mooy li mu wax léegi rek ne palais bii la fanaan. Serigne Moussa Ka moo ne ba muy dem la ko jox sëñ Cheikh Thioro, moo ko def kër. Dal di dëkk man Ndar, jóge Ndar. Mu ne keroog la yendu gaalu Louga, Louga réew may teeru. Mu dal di wàcc kër sëñ Cheikh Thioro may saxi. Am na fa dibéer ja ba ca àllarba ja, waa réew ma naan ko marax ban fa tey jëm. Waaye nag la dale Waalo, la dale Njàmbur, jàpp réewum Waalo, ñépp di siyaar si doomi Astawaalo.
Waaw, dëgg la de.
Kajoor di kañ, di kañ Xaadimal Moustapha, waa Kokki ñooy sargal si bàyyi Moustapha.
Dëgg la de.
Dëgg la.
Mu ne bisu keroog la fanaan ni juuse kër sëñ Julli Siise, xëy taxaw sànnu si.
Dëgg la waay.
Xanaa xamoo sëriñ bi bi mu ñibbisee caravane la def. Lii sëriñ bi def sànq, loolu la sëriñ bi def.
Dëgg la.
Parce que bëgg xam nga tey, xanaa moo sëñ Moustapha, nit mën naa jóge ci tukki sax wàccee loxoom wala ñu ceene ko, waaye xool li sëñ Abdou Samad wax, ku yëkkati sa loxo ku loolu mbër rek ko koy def ku daan.
Dëgg la de. Dëgg la de.
Victoire moom nii rek yëkkati loxoom ne damaa liggéeyu. Déglu waxu sëñ Abdou Samad bi. Waaw, waaye ñibbisi na.
Ci ndeysaan, maa la wax loolu.
Dogul ma la de sëñ.
Keroog fii am na lu fi xew. Am na ñoo xam ni daanaka li jóge ci ñoom du dellu si.
Dëgg la. Fii kay lu ne xew na fi.
Am na moom murit yoo xam ne ba tey seetaan si ñu.
Lu ne xew na.
Parce que dañ ne leen seen sëriñ bi bu wàccee ab néew lay doon. Waaye li jaaxal nit ñi, Cheikh Ibrahima ngi bàgg di dem di ñëw. La ko sëñ Moussa Ka ne ko yaa jëkk a jébbale soxal, fekkoon nga gaañee xoro xoro.
Ñu lay taqal, ñu lay set.
Ñu lay taqal, ñu lay setal, yaa xàll ngir mi nuy doxe. Yow yaa xam sëriñ bi, yaa xarañ, daawoo werantee kub sëriñ. Bàjjo bi yaa bari njariñ.
Waane wi yàgg.
Waane wi yàgg ngaa naxe. Am ngay dërëm, am ay ngërëm, jël say dërëm jëndee ngërëm, loo mës a am tàbbal këram. Ay junni faal nga daa joxe.
Dëgg la de.
Jox nga ko sax àddiyey giléem yu sufi ngurdu sufi ko. Soldaar sa yaa joxe sa doom Falilu Faal am nag texe.
Dëgg la.
Sa ndaw da daa dem ba Gabon di yenu ay saakuy rong di dugg ca gaale yori bong doo denc lëf ba muy maxe. Sëñ Bamba, loo doon bëgg a wax?
Micro bi, micro bi, waaw.
Mooy.
Tàggoo woon na, mais émission bi.
Yow émission
émission bi mu am.
Daam moom dinaa ko neexal tey.
Non, daam ah.
Daam lim réalisé.
Non, lim réalisé xam nga.
Li ma doon bëgg a wax.
Paris la France.
Li ma doon bëgg a wax.
Waaw.
Dañuy bànneexu nag.
Mooy Cheikh Modou Bamba nisfu Chaabaan la gisee waat ak Thierno Birahim Fati.
Dëgg la.
Cheikh Ibra Fati.
Waaw.
Kooku ma ngay wax toujours, du ma sonn ci ne la ku duma bi muy dem ci cin li loxo da cee ñemewut. Booba ku ñemee dem ci tubaab yi amul. Booba 30 ans la am.
Sëñ Abdou Baye Cheikh Khadim lay dégg de, waa këram yi xam nga ñu ngi fii. Ci këram.
Sëñ Abdou.
Maam Thierno Xaadim Samb.
Sama sëriñ.
Daayira ba.
Sama sëriñ, sama xarit. Di ziare sax sëriñ Ahmed Diop. Waaye dama wax ne keroog bi mu ne jógee ci nis tàggoog Thierno Birahim nisfu Chaabaan, mu jaar nag, mu ngi ko waxee léegi ci sa kër Jula Cissé, fekk si 5 fan ya nag ci Sànnusi. Mais bi mu fekkee sëñ sànn ci buntu tool yi ne ko: "Sëriñ, foo may dalal?" Sëñ Sëriñ nee na looloo ma dàqal dem àjjana.
Barke Borom Tuubaa, lay wax na dëgg.
Barke Sëñ Tuubaa, jël na ko.
Looloo ko dàqal dem àjjana, ndax nee na sëñ Tuubaa bagage yi bàcc nii mu ngàbb ne ma: "Sëriñ, foo may dalal?"
Foo may dalal?
Te nee na booba yoruma ñaari dërëm, yoruma dara lu ma ko terale. Waaye nee na giiru gan bi 25 fan la fa def. 25 fan la sëñ Tuubaa def Sànnusi. Fa la wooree.
Weeru koor.
25 fan yaak juróom la tegu ca 5 fan ca koor ga la yegg si. Woor fa la des ci koor gi ne na ngeen sant Yàlla ndax tàbbal naa leen àjjana yéen waa Sànnusi.
Maa la wax loolu.
Fajulu si yéexee bu
25 fan la gane Siré, adduna bépp tagg di ko fa fekk. Siré nee na may rey juróom-ñaari xabban par bis ak 10 xar.
Maa la wax
Te yuru mu woon dara.
Sëriñ Siré Lo.
Sëñ Siré Lo moom sànn sëriñ bi daal foofee ba mu fa toogee 25 fan ak juróom nag la dem nag Màkka Birama ba Màkka Samba Saabu.
Baabu kër sëñ Kër sëñ As Barama Ba.
Ba mu fa jógee nag la jaar Taïba nag. Bu goog Ba mu fa jógee nag la àgg ci rakkam ju tedd ji nag, di njool Aminata, di njool Anta Ndiaye.
Mu ne ba mu xëyee la daal di xëy dem Mbàkke Kajoor, yendu fanaan, daal di yendul waa Kajoor. Bawal di bolwali, Kajoor di juuru, muy way Serigne Touba. Mu daal di muuru mbaakol di big di bàkk Bamba mbër ma naan ko siggil rusoo daagul da ñàkkoomar ma. Mu daal di jaari kër sëñ Masamba Xëri Jóob, nijaay Seex Basiiru kaasiful xuróob, fanaan fa yendu waa fanaan fa yendu ngexal guddik àllarba. Waaye nag ba mu fa xëyee nag la nag daal dem nag Daaru Salaam.
Waaw, dëgg la.
Salaam nag loolu nag di woon mbég moo
Ndeysaan.
Émission bi loolu ko yàq barke.
Loolu neex na, jërëjëf.
Alxames ci guddi daal jox nañ téléspectateurs yëpp rendez-vous fii ci Touba TV. Duñ leen wax nag li ñuy bëgg a def.
Incha Allah.
Waaye luy neex murit yëpp la.
Waaw.
Barke Cheikhul Khadim.
Sëñ Mamor, xanaa di sant bu baax rek Cheikh Ahmadou Bamba li mu wax nii. Waaye foofu leen lu ndaw laa ci wax rek bala ñu tëj jotaay bi. Xoolal foofu li fi sëriñ bi jàngale bi mu nee siré foo may dalal. Am na ku ñëw ci sëñ bi sax ni ko Mbàkke, siré de dañ koo yor. Mu ne ko xanaa kon ñu bokk dem ca ka ko yor mu yor ñu. Kee mi ngi wax ni siré nit a ko yor, sëñ bi di ko xamal ni ko Yàllaa yor nit ñi. Ñu ko ñu dem ci ka ko yor mu bokk ñu yor. Moom toujours mi ngi jàngale tawhid.
Ci lépp daal di ne ko ñun daluñu ciy kër, ci xol lañu.
Ci xol la ñuy dal. Waaw, kon xanaa li ñuy wax rek mooy sëñ daam ñu wax leen ni am na ku ñuy wax sëriñ Jiile Abdou Xaadir Seck, ab xale la dafa réer, xam naa dañ koo for. Waaye bu fekkente ni ñi ngi seetaan, ndax léeg-léeg mu ni Touba laa dëkk, léeg-léeg mu ni Njaareem, léeg-léeg mu ni Thiès.
Moom xamul fu mu dëkk.
Waaw, xale bi mu ngi nii, ay mbokkam daal buñ ko gisee nañ woote ci numéro yi 77 115 65 89, 77 115 65 89, 77 642 38 02, 77 642 38 02. Jële Abdou Khadre Seck la tudd. Xam naa bañ ko foree ba léegi xam naa yàgg, waaye ay mbokkam buñ ko gisee rek wala ñu am ku ko gis xàmmee ko rek naan woote foofu pour ñu mën koo jël si incha Allah rabbi. Kon ñi ngi sant bu baax a baax téléspectateurs yi nga xam ne ñoo àndoon ak ñun ci li nga xam ne tey mooy wàññiku sëriñ bi fii ci Ndakaaru, ànd ko nag sëriñ Mamor Mbaye yoonu géej gi ak si Ahmadou Bamba Mbuub mu baax mi nga xam ni ñoom la ñu àndaloon tey jii ci émission bi. Waaye sëriñ Dame Guèye Mourid Sadiq mu nekk ci réalisation bi, ànd koog ñun ci lu rafet rafet rafet.
Tey daa daanu.
Pape Cheikh Bey caméraman bi nekk fee ñun dañu wéttali, muy taalibe Seex bi nga xamante ni nag day taalibe Seex ba noppi nag bëgg Sëriñ Touba, di liggéeyal Sëriñ Touba, nekk fii ci télévision bi. Ñu koy sant di ko gërëm, di sant Sëriñ Modou Kara Mbacké Noreyni, ndax télé bii ab télé la. Gis ngeen émission yu ne sëñ Modou Kara ñëw na ko fi, émission yu bari woote na ci, te lépp li muy teg télé mooy wan di ñu wan ni ci sama njaboot ngeen bokk, di ñu topp, di ñu digal, di ñu jubbanti, di ànd ak ñun. Loolu Mbàkke mënuñu ko koo fay.
Sëñ Moussa, xam nga lan laa yàkkamti? Sëñ Modou Kara jàpp benn àjjuma rek julli si Masaalikul Jinaan quoi.
Ah, loolu moom bëri, loolu moom bëri lay indi.
Loolu dinaa ci waxtaan ak moom. Sëñ Modou Kara rek ñëw seet si jumaay maamam ji julli si àjjuma.
Waaw.
Loolu mënta ñàkk.